برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باحترادي.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki auditeurs yu Jant bi FM, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen ñaareelu yóbbal bi ci waajtaayu màggal. Mu mel ni bu ñu nee màggal rek xel yi dem ci weeru safar, te tey ji la ñaareelu fan ci weeru safar. Di ñaan Yàlla yóbbu lu ci ñu fekk ko jàmm. Di wax ak nit ñi nga xam ni ñoo seq li nga xam ni moom mooy màggal gi te mooy jullit ñi. Am na ku nekk ca sori sa di fa màggale, ñaan Yàlla nangu ko, waaye am na koo xam ni moom day ñëw biir Touba màggale fi. Touba di dëkk boo xam ni ni mu toll ci ab dayo, Yàlla rek moom moo ko xam. Ñi ëpp ci ñi fi dëkk mënuñu seen boor, fañ dëkk sax tëwul am ndox, tëwul aw naaj. Wax dëgg Yàlla ñuy leen di wooye ay sañcaan. Waaye li tax sa xel di dal booy wax ak ñoom wala nga dem fa, dañoo am fierté ci ni fa ñu dëkk. Ginnaaw ñu ngi biir Touba rek, tey jii li ñuy ñàkk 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 lu ñu doon seewa mën a gis Sëñ Muntaxa ba jox seen 20 dërëm yooyu, seen xel gën a dal. Mbokk yi, ñooñu ak a ñoo mat a bàyyi xel. Moo fi gën a bëgg aw gan. Kon kooka xañ na comprendre na bu baax ni lii li ko tax a jóg mooy sant la Yàlla Cheikh Amadou Bamba. Ci ni ñu ko waxee woon ci waxtaan wi jiitu wi, mooy lañ doon gis day mooy ku am bis boo xëy da doon xare mu gañe ci, du rëy ci moom lool. Bis boo xëy da ci am indépendance, am ci liberté, hurriya tam, wala bis boo xam ni moom ci la juddu, wala bis boo xam ni moom ci la am loo xam ni nit teg na ci bët, ñi ko bëggan bari na lool, amuñu ko, moom mu am ko. Waaye koo xam ni looy woote, looy santaane mooy bis bi nga xëy noonu dañuy ñëw, nga nekk ci dëgg te mooy lislaam, di ko pratiquer, nit ñi ànd ci ak yow, loolu déranger leen. Ñoom la ñu bëgg nekkoo ca, mooy nga nekk ci seen waaw, di leen jox, diglu leen, doo jiyoo ak ñoom ci dara. Loolu amuñu ko ci yow, ñu ni yow dañ lay likkite te dañ la fiy jëlee, waaye dañ lay sànki. Bis boobee ñu ñëwee nag jël la nga ànd ak ñoom dem, bis boobee moom ngay sant sa borom subhaanahu wa taala. Bis bi gën a tiis ci sa bis yi, bi gën a tiis ci sa bis yi, ndax booba kenn xalaatul lu mel noonu ak fi mu toll woon ci àdduna ak digganteem ak jaam Yàlla yi. Am ñu mu defar ba noppi ber leen ba ñooñu di defaraate. Li gën a jafe mooy defar nit ba ku ko gis xam ni kii Yàllaa ngi ci moom, ba ku ko gis xam ni kii mu ngi ci Yàlla. Ok, loolu lu jafe la ci circonstance yu mel noonu ñu yëlee la fi. Bés boobu nga dem nag ba 1920 21 nga ni nag bés boobu nag bu ñëwetee nii ma def na ngeen ko def, mooy jox ci nit ñi ñu lekk lu neex, jox ci nit ñi ñu naan lu neex, muy berndeel nit ñi. Ndax nga sant sa borom mi wax ni sant leen ma dolli leen. Yaa ngi bëgg nag ndolleen loolu jullit yi ñoom it, at mu ne buñ ko defee rek Yàlla dolli leen, at mu ne buñ ko defee Yàlla dolli leen. Waaye boo ci bëggee nag jariñu, bëgg ci ndolleen yi, da nga koy def rek yi moom ni mu ko defee woon. Lu tax pomiñ ci dolli, lu tax yàq giñ ci dolli, mbokk yi? Kon deen ñëwaat ci incha Allah bii ñëw gën a dugg ci waxtaan wi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم.